Aca rang muy suuf suma gaay yi ak làmb Sénégal, groupe bi tax ñu bàyyiwaat xel làmb simple. Sargal kan ñu ne a Luc Nicolaï, chaque année da siy jàpp si bis yi bañ commencé ba tey, quatrième édition baa ngi noonu. Sargal tamit Baye Fallou làmb ji, muy ki nga xam ni moo di Góor Production ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ablaye Diop. Sargal kan ñu ni le grand champion ki nga xam ne moo di Jordan. Décoré tamit ñaari mbër yi gën a fair play, muy ki nga xam mooy gan Jofaan Libidor. Sargal tamit champion open, muy ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaye 2. Sargal tamit drapeau équipe bi nga xam ne ñoo jël drapeau chef de l'État. Ñett ñi nga xam ne tamit seen yi nga xam ne ñoo fi ñoom lañ gën a ràññee tamit dañ leen di sargal, yéena ma leen gën a xam. Première nag ci ëpp drapeau ñu ni Rajaxe doomu Gandiaye, général Malika deuxième moom Doudou Sané Exaco, troisième Ndiol Géant doomu Bargny bi. Ñu ñëw si poids léger yi, am nañ si Tony Junior première huit drapeau, am si Ablaye Ndong bu Fissel deux sept drapeau deuxième. Am ñëw si raw gàddu yi, am nañ fi ki nga xam ne moo di doomu Ndangaan Sokone bi Arara ak El Bandi borom mar. Kon gars yi, bis baa ngi noonu le 24 septembre, bu ko kenn tardé, day neex rang muy suus.